Evans, le numéro 1 de l'événementiel, moo dellu soit au devant de la scène ak un ngandam méga gala de lutte. Balla Gaye 2, le lion de Guédiawaye, mooy jàkkaarloo ak Tapha Tine, le géant du Baol, un choc de gladiateurs pour la couronne de l'empereur. Drapeau Pape Ibrahima Diagne Bassirou, grand serigne de Dakar. Albourakh Events fas yéene boucler la saison dans l'apothéose ak ay ngandi grand combat ci benn takkusaan. Sokh mooy day ak Mama Lamine, Blindé war a jëflante ak Zambla, Bébé Saloum war a jàmmarloo ak Jacob Baldé, Malaw Seras mooy daje ak Ndandi Fall, Ordinateur war a jëflante ak Ndul, Général bu Mbour war a daje ak Boy Malika, Kirikou waxti daje ak Ardo, Viengolo wàcc jàkkaarloo ak Tafatine bu Jàmmagën. Waaye nag cet événement grandiose uniquement sur pay-per-view lay doon, benn télévision du ko wone. Bu ngeen ko bëggee seetaan, da ngeen ci dem ci wido.tv wala seen affiche.com. 10 000 francs ngeen di jënde code bu dee Sénégal, 19 euros 99 au niveau de la diaspora. Date à retenir: 21 juillet 2024, Arène Nationale, dimanche ak Albourakh Events.
Ayca, salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet yi ñuy seetaan à travers les différentes plateformes. Tey nag ñu ngi fii nga xamante ni tey moom moo di ci Pikine. Mën na ne fii mooy écurie Falaye Baldé, fii mooy base. Fekk fa nag benn champion, benn ndaanaan. Li muy wax à chaque fois rek, nekk xale teewul nekk ndaanaan, nekk xale teewul am jom, waaye nekk xale aussi teewul nekk champion. Mu am nag bés bu mag bu muy waajal digganteem ak Bébé Saloum. Tey nag mu préféré def point de presse. Tey nag xam naa ne point de presse dafa xew. Moom Jacob Baldé, ñu war ko nuyu rek, bàyyi ko mu nuyu ñu koy seetaan à travers les différentes plateformes.
Ñu ngi lay fay. Waaw, bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, sant suñu ñaari waajur bu baax a baax, di gërëm journaliste yu fi teew yëpp. Waaw, di gërëm tamit promoteur bi, di gërëm monde entier, di nuyu waa diaspora bi, di nuyu waa Pikine, di nuyu waa Pikine, di nuyu
Waxal bu baax, waxal bu baax.
Bi tuuti.
Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
Waaw, tey lan moo sabab tey nga ne tey da ngay def point de presse, pas que open presse tey ni ko Sénégal yi bëggee, say supporters ni ñu ko doon xaar ne tey nga ñëw saafonteeg ñoom, wane li nga liggéey?
Ndax man moom yaakaar naa ni open presse moom mosuma ko def. Waaw, lii sax dañ ma ko forcé. Waaw, c'était par force moo tax ñu def ko. Parce que dañoo signé promoteur bi contrat te bëggu ñoo tooñ.
Mais loolu, mais lan moo sabab tey Jacob Baldé bëggul di def point open presse comme ni ko ñëpp di defee? Jacob, ñi gis nañ ne dafa xaw a rétrécir, Jacob dafa restreint. Lan moo waral loolu? Te ku ne xam na ne mbër aussi day laaj ouverture, mbër day laaj tey xam mais lan la lu xew?
Dafa gaa nga yëkkati sa baat.
Loolu du dara, du dara. Peut-être dañoo liiwagul rek, dañoo yeggagul fu ñuy open presse, dañuy bañ a sonal nit ñi. Premièrement, ndax gis nañ open presse yi dañuy sonal nit ñi ba pare sonal seen bopp. Loolu rek lañ ciy daw. Waaw, waaye du dara.
Combat bi noo ko waajalee?
Waaj nañ ko, ànd na ci suñu mbokk bu baax a baax a baax. Waaw, di si ñaanal ñu ci am combat comme ñu nekk Pikine, ñu siy bëri. Ku si mel ni Malo Seras, Sokh, Zambala, ordinateur, ñëpp am ndam. Waaw.
Xam nga adversaire bi nga war a bëre?
Bébé Saloum bu baax a baax.
Mbër, baal ñu xoolal caméra yi.
Xoolal caméra yi.
Baax a baax a baax.
Boucar, est-ce que doo tourné nii?
Dafa timide nag Jacob moom, mooy loolu de, interview sax da ngay wax ba sonn.
Dafa yaru, mais na xool.
Mais xam nga mbër bi nga war a bëreel?
Bébé Saloum bu baax a baax a baax.
Ah.
Macha Allah.
Mais gars yi war nañ la xabtal de, nga war a ñëw nga xaw a Jacob dafa français ba ëpp quoi, mbër day xajam.
Day xajam.
Ah.
Non, day xajam ci biir géew bi rek.
Ci biir géew bi rek daal. Waaw, mais Bébé Saloum, loo xam ci moom ak loo mën a wax tey ay qualité am? Champion la aussi.
Waaw, champion la moom, loolu kenn du ko bañ a.
Baax na.
Waaw, ku def 26 combats su ma juumul. Mu ngi noonu, xaaju combat am sax bëreeguñ ko. Waaw, moom ñu ngi koy nuyu au passage bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Préféré may la chance.
Grand bu jan, grand bu baax la daal, lu ñu mën a wax ci moom, grand bu baax la, grand bu bien la. Waaw, mais ci biir géew bi moom amul baax a baax.
Jacob nag, li may wax à chaque fois rek, xëy na ñu bëri grand public bi ñu bëri ñoo ko desewul xam, mais ñi la ñu ñi daje ci yow si àll bi ci mbapat yi xam nañ ne vraiment mbëru jom nga tey. Contre Albouri aussi la ñu bëri gën a bàyyi xel. Mais lan lañ mën a xaarandi si Jacob Baldé jour yi? Non seulement sam mbër bu mag ngay bëreel, waaye non seulement bés bu mag ngay bëreel, ay champion nar fa teew tey nga war fa wane sa bopp tey. Lan lañ mën a xaarandi si yow bés bi?
Comme lu xale war a def rek, lépp lu ñu war a def rek dañ koy def. Lépp lu ñu war a def rek dañ koy def. Yàlla bi moom ndam nag, ñu ngi koy ñaan ndam bu baax a baax a baax.
D'accord. Ah.
Mën nañ xaar ni xeex am?
Man ma bëree saa xeex.
Waaw.
Loolu bu doon lekk.
Adversaire yi Jacob.
Dina xeex boobu, dina xeex bu baax a baax.
Boucar, soo paree may ñu.
Waaw, aja Fatou.
Acca Jacob, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, ñu ngi lay fay bu baax.
Adversaire yi nga doon bëre ak Bébé Saloum, am na différence?
Non, Si man moom amul différence.
Ah.
Waaw.
Ñi nga doon bëree ak Bébé Saloum gën a saf.
Est-ce que ñii gënuñu koo saf?
Ah.
Ñii ko gën a féete xale.
Ñi ñoo gën a féete xale. Ci cadre bëre dégg nañ ko moom lu mu wax. Mu ne mu bëre. Mu ne moom kenn dàq ko bëre, moom moo la dàq bëre foofu. Te li tax xale yi gën koo yeb le jour ji ci Jacob la koy commencé.
Est-ce que fii moom bu dëgër dëgër bi la.
Ah.
Bii moom bu dëgër dëgër bi la, nekkuma xale yi kenn ñuy noonu.
Ah.
Grand contre, waaw.
Demal, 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 demal.
Grand contre petit xew, gis nañ fi nag ay grand yu corrigé ay boy. Bés ba lan, est-ce que tey yaa ngi xaarandi tey?
Comme li ma wax rek.
Waaye confirmé li mu wax.
Ma ne comme li ma wax rek.
Waaw.
Ñaanuma Yàlla boo bokk ci booy boo xamante ne grand yi dañ koy cotiser corriger.
Waaw.
Du moins ñu ngi ñaan Yàlla daal, Yàlla may ñu ndam.
Arbitre sifflé, Jacob day taxaw déglu Bébé Saloum ne mooy mag, wala arbitre day sifflé, Jacob dagg jénge yi wan ko ne may xale, may wut si, maa la mën, maa la ëpp doole?
Yow arbitre dañ xaar de, arbitre su sifflé.
Ah.
Comme ni ñuy def rek, dañ taxaw déglu la tuuti.
Gannaaw
Soo ñëwul rek ñu ñëw.
Ok.
Incha Allah.
Jacob, waaw, demal, demal.
Waaw, nga bëre woon ak Albouri, nga bëre fa bëre bu mag yow sa diggante ak Albouri. Waa Pikine yëpp di xaar sa confirmation sa diggante ak Bébé Saloum. Te jour boobu waa Pikine drapeau bi dañu la koy jox, jox ko Sokh, jox ko Malo Seras. Est-ce que xam nga bés bi lu mu war a représenté?
Waaw, bés bu mag la de. Te soo tourné gis Pape Sarr sama wet.
Waaw.
Thiam, Mortala, AS Pikine. Waaw, ñoom Malaw, ñoom Ama. Suñu écrit Boy Balde. Ñëpp teew suñu ginnaaw, ñu xam waaw am nañ sas bu baax a baax a baax a baax, mais lépp dañ ciy dem ak seen xel rek.
Dëgg la. Ama Baldé bëri woon ak Bébé Saloum jamono yooyu ngay door, mu dugal ko fourrière. Pokola ma jëlaat ko sànq, mu ne ma da nga yow yaa koy dugalaat fourrière loolu.
Maa koy wax. Nee na moom dafa bëgg a ñëw redoubler d'effort. Ma ne ko moytul nag nga génnaale làmb ji.
Mu génnaale làmb ji.
Waaw.
Dëgër këcc bi la.
Gis nañ Jacob nga yokku maas, adversaire bi ngay bëreer la wala lan la?
Non, dañuy entraîner rek.
Ah.
Pas pour moom sax, mais pour yeneen combat dañuy préparer rek.
D'accord. Sa digganteeg Bébé Saloum, kon ni ko kii waxee, gis nañ ni yaa ngi soog a bëre adversaire boobu. Kon li mu wax rek, tey ñi bëree Ama Baldé, mën nañu wax ni Jacob dugg na cour des grands. Sa génération am ñu la proposé nga bañ. Lan moo tax nga jël Bébé Saloum? Da ngay essayé wala jàpp ne mag mu ñeex daan la?
Non, pas ay neex a daan ak yooyu sax. Fii moom ku dem ba ñeme la rek, am na fu mu ko teg pour daan la. Waaw, moom am na fu mu teg pour daan ma, man tamit am naa fu ma teg pour daan ma. Day ñaan Yàlla jour boobu Yàlla ànd ak ñun rek.
Foo teg pour daan ko yow? Sa gëm-gëm la wala?
Sama entraînement ba pare, waaw, peut-être compétition bi tamit maa ko si gën a nekk foofu.
Xeebel du am ci combat bi?
Ah.
Xeebel amu ci, nga xeeb ko nii, sous-estimé ko yooyu noonu?
Su ma ko xeeboon du ma entraîné, du ma entraîné nii.
Mbër bu mag la de.
Xam naa bu baax.
D'accord.
Man si wàllu mobilisation laay wax, parce que ku wax bés boobu, wax bés boobu bii dafa 6000 la, te ñu bare bëgg nañu dox dem seetaani la, jënd billet seetaani la. Wàllu mobilisation côté boobu fan nga si toll? Est-ce que am nga ñu la taxawu si wàllu jënd ticket yi, blogu ticket yi, ainsi de suite?
Waaw, premièrement moom gisaguñ benn taxaw. Di woo premier magistrat de la ville, waaw, muy monsieur le maire. Ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax mu jàpp si. Jóge foofu woo président AS Pikine Modou Gueye, ñu ngi koy woo. Tafa Seck tamit wàllu mobilisation AS Pikine. Pape Sarr tamit ñu ngi teg lépp ci loxo. Waaw, comme moom mooy Pikine. Mu ngi noonu ak Mortala duñu gaaka. Ñu ci bëgg a jàpp ñëpp. Comme li may wax rek, ubbil nañ ñëpp bunt yi. Waaw, mu ngi noonu, ñu ñëw jàpp si. Parce que suñu amee ndam, Pikine am ndam. Suñu
Kon combat bi da nga si wéet xanaa?
Non, pas ay wéet, man yooyu moom gëw ma ko. Ay combat dama cee wéet ak yooyu doonu dund ma yooyu. Man moom bañ na ko ba dama déjà dama réservé wu.
Waaw, bu war a ñëw.
Première des choses. Kon du ma toog fenn naan dama wéet ak yooyu noonu.
Mais soxla nga ndimbal parce que booy dañuy bëgg
Parce que ñu ngi naan Jacob daa amul ouverture nag.
Muy jeune bu mel ni man rek da ngay soxla ku la jàppale. Wax dëgg fa neex Yàlla, ku lay pousse, ku lay conseillé, ku lay wax defel nii, doxel nii. Peut-être amuñu ñoo xamante ni dañuy dimbali ci wàllu moyen, mais am na ñoo xamante ni dañuy conseillé, dañuy wax lu baax a baax a baax a baax a baax. À commençant grand Momo Diop, Kees la dëkk. Borom bergerie Youssou Seck, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, day jàpp si combat bi si zaahir ci baatin. Waaw, di jël ay moyens di ma defal lu bëree bëri, ñu ngi koy gërëm bu baax a baax, grand Momo Seck. Waaw, grand Momo Diop, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax.
Waaw, ni mu ko waxee rek, tey côté Pikine bi tey Jacob, est-ce que tey aussi waxuñu itam ngay dem dugg kër nit ñi, mais tey accessibilité ñi ñi am si yow accès Ak aussi Pikine bu xewle ñu gis Jacob yu mel noonu. Certes xam nañ ne tu es quelqu'un de réservé, mais est-ce que tey jotul aussi mu nekk un partenariat gagnant gagnant yow ak Pikine yëpp?
Non, Pikine ay sama lépp. Suñ ma xamee ci àdduna, Pikine a tax. Su ma demee ba mel nii ma mel, Pikine a tax. Mais peut-être dama un peu différent ak sama yeneen morom yi rek. Waaw, peut-être ñoom mën nañoo dugg si nit ñi, mën nañoo dem ci ay cant ak yooyu noonu. Mais ñun temps bi yëpp ñu ngi ci àll bi, ñu ngi ci compétition yi. Loolu dong, mais am ñu benn différence.
Compétition bi lan la def ci yow?
Lu bëree bëri. Waaw.
Mbapat.
Lutte simple bi bu baax a baax, maa ngi ciy sant séeréer yi bu baax a baax a baax a baax, ndax gis naa njëriñ bi daan ñu ma doon daan ak daan ñu ma daan ak lépp, gis naa njëriñ bi, parce que damay dem ci àll bi mel ni fa laa dëkk. Dañ may teeru, teral ma, jox ma. Su ma amee tamit, waaw.
Ñu dooleel la.
Taxaw ci.
Amul mooy loolu daal.
Su ma amee ñu dooleel ma, su ma amul ñu dooleel ma.
Léegi dafa kon gars yi intégré nañ la daal.
Waaw, bu baax a baax a baax. Soo xef soo dégloo sax da ngay yaakaar ne Jacob séeréer la. Waaw, di nuyu sama côté papa yi tamit, waa Casamance, waa Guinée, waa Bignona, waa Añaak, waa Uñoog, ñëpp.
Jacob, gannaaw bi mu la nuyoo, sa combat yaa Bébé Saloum, ñëpp xam nañ ne combat bu la mën a yóbbu sori la ci làmb. Te ñu jot a bëre ak moom say classe wala ñi nga xam te ñoo la jiitu ci làmb, bi nga ko daanee am na fu mu leen yóbbu. Combat bi, est-ce que xam nga nan la mën a représenté ci yow ci kaw boo amee ndam?
Waaw, lu bari maa ngi ko koy wax, maa ngi naan ko ginnaawam bi ginnaaw bu am barke la. Yàlla naa ko daan rek ndax ma bokk ci champion yi, parce que ñu ko daan ñëpp presque ay champion la.
Mais dafa bëri ay ndaanaan nag.
Lu leer.
Coow Bébé Saloum, lu coow li bëri bëri bëri, Bébé Saloum dafa mën a bëri.
Maa ko dàq bëri foofu, loolu maa ko koy wax, maa ko dàq bëri 10 000 fois. Samay papa mbër, yaay mbër, bàjjen mbër, nijaay mbër, côté bu nekk dama am ay mbër ba pare ay séeréer ëmb ma, téye ma bu dëgër dëgër.
maam
Kon su taxawee naan moo ma dàq bëri dafay.
Mais combat bi dafay nekk combat bu rëy ci moom, ndax bi mu dalee bëri, bi mu daanoo digganteem ak Ama Baldé, bu ñu seetloo fa la combat am jaaree yàqu boobaak léegi. Moo tax bu duggaatee fii da koy jaral lu bëree bëri pour mu mën laa daan.
Lu mu ko jaral benn rek, jaral na ma ko fukk, parce que millions yi nekk ci kanam may seet nii ak punkal yi ma gis ci kanam ni, waaw, dafay jaral lu bëree bëri.
Kon Bébé Saloum taxul ngay entraîné. Kon Bébé Saloum kon daa am feneen foo visé, du Bébé Saloum.
Non, lu gars yi di wax rek. Bikitu mbagg boo xar si xolam magasin nga fay fekk. Te bëgg nañ ay magasin yu magasin. Waaw.
Bés boobu nekk trophée empereur.
Non, te moom
Ki ko gagné day am 1 million 500 pendant 6 mois. Ceeb, diwlin, Suukar, ravitaillement.
Ravitaillement.
Ci rêve Yaa ngi rêvé un jour bëre trophée empereur wala trophée roi des arènes.
Ak deux billets Makka.
Yu ñu teg yëpp, pas empereur sax, meilleur lutteur du monde ak lépp maa ngi koy xalaat. Ba ci MMA bi sax maa ngi ciy bëgg a yëngu. Yàgg naa xaa wax. Waaw, moom bàyyi ma benn sport, parce que sport dong dama bàyyi samay étude, bàyyi lépp ndax sport dong laay def.
Ki gagné trophée empereur am 1 million 500 pendant 6 mois, loolu lan nga si?
Innovation.
Rafetul la, ndax roi des arènes bi rek dañ ko war di fay ba keneen di ko jël.
Mooy yoon.
Ñuy fay kooku, waxatuma ku ñëw nag teg couronne empereur di fay. Waaw.
Jox Pape Sarr mu sànni si.
Waaw, kon na woote après.
Jox Pape Sarr mu sedd ci
Kilifa yi waaw woote waaw, léegi moom ba ko mu woote ba pare rek. Léegi sax ko wooteel.
Waaw, di woo waa Pikine rek, di woo waat waa Pikine bu baax a baax a baax, di woo waa Maris.
Yéen ñaa ñëpp mën ngeen mën na woote woote.
Ma ne ko di woowaat waa Pikine rek, di woo waa Maris tamit, di woo dëkk àll bi yëpp, lu ko dalee Fatick, Ndiosmone, Dionewar, Sum, Thiaré, Mbam, Fayaako, Jifeer, Ñoojoor, Diofior, Fimela, Simal, ñëpp ñëpp ñu ngi leen di woo. Séeréer Séeréer gi ñu ngi leen di woo bu baax a baax a baax.
Bébé Saloum am na problème de.
Jóge foofu nag dem Casamance. Waaw, di woo waa Sindia, waa Uño, waa Añaak, waa Silinki, waa Jululu tamit ñu ngi leen di woo, ñu jàpp si bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw, ñëwaat tamit Pikine, di woo waa cité police bi ma dëkk, nga xam ne sama maam fii la dëkk. Waaw, di woo waa Gazelle, waa Teranga, Naataange, ginnaaw raay tamit, waa Benja, boo ko jëf.
Jamono.
Jamono, waaw, jamono tamit sama jabar fa la dëkk. Sama jabar maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal jàmm fu mu ne, di ñaanal fa mu jàmm tamit. Waa cosaan tamit bu ma leen fàtte, cité Sotiba, Gazelle.
20 ans d'existence. Assane Ndiaye et son label Bawol Production. Le 27 juillet à l'Arène nationale. Mbokk yi, déglul sargal Abdoul Aziz Ndiaye. Assane Ndiaye ni 20 ans la ànd ak Abdou Aziz Ndiaye te dara ñaawul. Moo tax combat bi dox ci diggante Moussa Ndoye ak Mbaye Guy gi moom laa koy jagleel. Juróomi grand combat la. Beneen bi war a dox ci diggante Cheikh Super Diamono ak armée bu ngéwél. 19e édition drapeau Aïda Mbodj. Kookoy jigéen ju mën góor, la lionne de Bawol. Li gën a rëy ci bés boobu, Aïda Mbodj moom lañ koy sargale. Ci bés boobu la ñuy sargal, mbokk yi, Badara Gadiaga, le bienfaiteur de Grand Dakar, original boy town. Kéba Kanté mi bëgg lamb, bëgg lamb jëm ca kanam, Assane Ndiaye da ko fay sargal. Maa béy borom Bambey, saltige bu mag bi, Assane Ndiaye da koy sargal ci bés. Ci bés boobu, mbokk yi, Valdo dina fa jàkkaarloo ak Boy Dakar, Farouche jàkkaarloo fa ak Kaw Cissé, ak ay combat préliminaire yu yéeme sax, ndaxte 20 ans du ay caaxaan. Assane Ndiaye ni damaa waxtaan ak amateurs yi, ñu ni ma entrée supporter bi def ko 3000 francs, annexe loge bi nga def ko 5000 francs, loge officielle bi nga def ko 10 000 francs. Moo tax sponsor yi ko gunge bokk na ci Jador, Boisson Énergie Cobra, Boisson Original, ETDR, établissement Touba Darou Rahman, Distingo, 1xBet. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu, bésu delloo njukkal, le 27 juillet ci Arène nationale, ñu ànd ci ak Bawol Production.